Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dellu di leen nuyuwaat ci lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ba tey ci cadre fàttalante, xam ngeen ni ba tey noo ngi ci 10 fan yi gën ci àdduna, muy 10 fan yi njëkk ci Tabaski. Ba nu ci duggeek léegi nag yàgg na. Kon ci fàttali, tey jii mooy yawmu tarwiya, mooy li ñuy wax yawmu tarwiya. Sunu yeboo ni ña nekk ca Makka di aj tey jii, sa yeboo ñu wax ni tey la seenuk aj tàmbali, tey lañu tàmbali nag nekk ci liggéeyub aj bi, aj gi ñu ngi ci. Ndax defe naa fajar la ñuy war a jógee Muna jëm Arafa, war a def taxawaayuk Arafa gi nag. Ci loolu laa bëggoon a def fàttali gi tey insha Allah. Taxawaayuk Arafa googi suba, maanaam tey, xam ngeen ne tey la dimanche, tombeek 18 fan ci weeru sulet atum 2021. Kon suba insha Allahu, tombeek altine, war a doon 18 fan ci weeru sulet 2021 gii la waa Makka ya war a jóge Munaan nag dem Arafa, defi taxawaayu ko Arafa insha Allah. Taxawaayu ko Arafa gii nag dañ cee masa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab laaj ci xaddis boo xam ni noo ngi ko jëlee ci Abu Qataada, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woor bésub Arafa, masalan waa Makka ya ña ngay taxaw taxawaayuk Arafa, te loolu moom ren 2021 gi ren suba lay doon, muy altine, tombeek 19 juillet. Kon suba lay am. Ba suba boobi nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci, nee na képp koo xam ni woor na bés bi, képp koo xam ni woor na bés bi, nee na mi ngi am njortu lool ci suñ Borom ni ki woor bés boobi di bésub taxawaayu ko Arafa gi, waxuma nag ñi nekk Màkk, ñi demut Màkk, ñi nekk fii ci réew mi wala feneen fu mën a doon fu dul Màkk, nga xam ne ajuñ, wala sax ña nga ca biir Màkk waaye demuñ aji, ñooñu ñëpp de ku ko ci woor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ngi njortu lool ci Yàlla boromam ni ka def loola Yàlla dana ko jéggal mboolem ay bàkkaaram ci at mii nu nekkoon. Xam nga weeru Tabaski bu jeexee ci la at mi di jeex. Kon at mii nu nekkoon, mboolem bàkkaar yi nga ci def, nee na mi ngi njortu lool ci Yàlla ni dana la ko jéggal. Waaye it at mii di ñëwaat, nga xam ni bu Tamxarit jotee rek at mi tàmbali na, at moomu di ñëwaat it, nee na it mi ngi njortu lool ni sunu Borom dana la ci jéggalit say bàkkaar yi nga ci def yépp. Xadis bi Muslim moo ko solo, bokki jullit yi. Muy lu am solo lool, moo tax ma di leen ko fàttali, donte am na ñoo xam ne fàttewuñ ko, waaye nu xam ne day ñi nga xam ne nekkuñu ca aj ga, ñu ngi feneen ajuñu, nu daal di góorgóorlu ba woor bés bii, daa mel ne sunu Borom dina la jéggal bàkkaar yi 700 fan, 700 fan yu teg. At mu ci nekk 300 fan la ak 60. Kon bu dee 2 at la, daa mel ne que 700 fan yu teg la la sunu Borom di jéggal ay bàkkaaram. Te defe naa nit ku xëy te defut bàkkaar yombut de, donte am nay leeral yu yaatoo yaatoo. Am na sax boroom xam-xam yu ni Yàlla dalay jéggal bàkkaar yi at mii, waaye nag bàkkaar yii di ñëw dana la musal ba doo ci def bàkkaar. Maanaam at mii di ñëw Yàlla dana la ci musal ba doo ci def bàkkaar. Am na boroom xam-xam yu ko tekkee noonu. Waaye ci leeral, bokki jullit yi, boroom xam-xam yépp dëppoon nañ ci ne Yàlla jéggal gi mu lay jéggal say bàkkaar, bàkkaar yu ndaw yi la lay jéggal, waaye déet du bàkkaar yu mag yi. Waaye it jullit bi ci boppam, li fekk mi ngi góorgóorlu di wattandiku bàkkaar yu mag yi ko Borom bi tere, Yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram. Loolu nu bàyyi ko xel. Yàlla nee na: in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu Nukaffir ankum sayyi'aatikum. Yàlla mu ni su ngeen wattandikoo bàkkaar yu mag yi ma leen tere, kon de danaa leen jéggal yenn bàkkaar yu ndaw ndawaan yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ne woon na jullik juróom, ajjuma ba ajjuma, koor ba koor gi di dellu siwaat, day tax sunu borom jéggal say bàkkaar su fekkee wattandiku nañu bàkkaar yu mag yi. Bokki julliti, nanu ko bàyyi xel bu baax. Kon day noo ngi tey dimanche 18 ci weeru sulet, suba altine 19 ci weeru sulet, moom la waa Màkka ya di taxaw taxawaayu Arafa ci atum ren mi di 2021. Taxawaay boobu ñoom ñuy taxaw ca Màkka nag, yow mi nga xam ne nekkoo ca taxawaay ba, nga woor ko ngir jaamu sa borom tabaraka wa taala, nga woor ko ngir faggu tuyaaba ci mbaaxu Yàlla ak yërmandem. Yonent bi nee na njortu na lool Yàlla jéggal la bàkkaar yi at mii nu nekk ak bàkkaar yi at mii di ñëw lépp, Yàlla dana la ko jéggal. Allahu akbar. Kon de jër na màng lool, mbokkum jullit. Bul ko fàtte mukk, maa ngi la koy fàttali insha Allah, nga bàyyi ko xel. Te bul fàtte ne it noo ngi ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni woon jëf ci lu baax moo gënal Yàlla jëf ko ci yeneen i fan, te woor bokk na ci jëf yu baax yi gën a rëy ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala. Bokkum jullit, 10 fan yi gën ci àdduna gannaaw suba lay jeex. Maanaam boo taxawee taxawaay ko Arafa, xëy mooy fukkeelu fan ba. Bu fukkeelu fan ba jeexee rek, kon 10 fan yi gënoon ci àdduna jeex na. Kon mi ngi mel ne que promotion bi kat léegi mu jeex, 2 fan képp a ci des. Kon lépp lu waay doon def ci 10 fan yi, loo ci mën ci gën a góorgóorlu, ci gën a dabaatal, ci gën a jéggalu sa borom, ci gën a yeesal sa bopp ci jëmmi suñu borom tabaraka wa taala, ci gën a jege Yàlla, ci gën a bëgg alquranul karim ak di def lu baax ak di ko wax ak di ko digle, loo ci mënoon def, def ko. Ndax 10 fan yi gënoon ci àdduna léegi mu jeex, benn fan baa 2 fan képp a ciy bëgg a des. Kon bokki, lii mooy fàttali gi tey incha Allah. Yàlla na nu Yàlla subhanahu wa taala dimbali, may nu kattan, may nu ak wér ba nu mën a fekke ko, may ñu ak kattan gu nu ko wooree. Yàlla it sunu borom nangul na mboolem jëf ju baax jun ci jëf, waaye njuumte gu ci am tan def ko, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Waaye nu fekke ko yeneen at yu gën a bari, at mu nekk sunu am-am ak sunu man-man di yokk, waaye sunu gëm Yàlla di yokk, sunu jege Yàlla di gën di yokk. Yàlla na nu ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.